Man la imam Sankharé, nekk imam ratib ci jàkk bi ñuy woowee Masjidu Rahman. Mu ne mu nekk juma bu mag bu nekk di Fleurus angle Escarfait. Li tax ñu ñëw taxaw fii nii, dafa am li dal ci kaw toute la communauté musulmane partout dans le monde. 2 milliards de musulmans la ñu attaqué ci seen i pas-pas, ci seen i diine, ci lépp, ci li leen gënal seen i bopp, li leen gënal seen i ndey, li leen gënal seen i baay. Maanaam dafa am benn xale malien nekk activiste, mu yëngu ci lan? Ci saaga. Léegi nag saaga bu ko doon yemale ci boppam, ñu ne ko moo xam. Man ni personnellement su ma saagoon, ma ne ko jéggal naa la, waaye dafa laal loo xam ne vraiment mënuma koo jéggale nit. Yéenuma kenn prison, waaye kii moom yéene naa ko mu max ci biir prison. Nit ki yow nga bàyyi sa lépp jëmale ko ci l'islam, mais di ci teg loo xam ne saaga yoo xam ne mënuma koo traduire ci wolof. Waaw, parce que dama jàpp ni saaga yu mel nii amul ci baatu wolof.
Moom Sénégalais la wala malien?
Moom malien la, activiste la, mu ngi dëkk, doomi jullit la. Nee na ni moom jullit la woon, waaye bàyyi na l'islam. Nee na depuis 2015 la bàyyi julli. Nee na depuis 2015 la bàyyi julli. Pourtant jàng na alxuraan. Ñu ngi naan mu ngi askanoo benn dëkk bu ñuy woowee Touba Mali.
Touba Mali.
Touba Mali mu nekk dëkk ay saraxuli ñoo fa nekk, ñëpp ay jullit lañu. Mën naa ne ni foo dëkk ba moo gën a jullite ca Mali. Fa la jàngee alxuraan, waaye dafa jëkk rek naan bàyyi naa l'islam. Soo bàyyee l'islam yaa xam, ñu duñu forcer kenn mu dugg suñu diine. Ku génn yaa xam, waaye ku génn ku nekkul ci biir moom nañ ñu respecté. Du ñu forcer kenn nga bëgg ñu, waaye soo bëggee am jàmm ak ñun dañu respecté. Te respecté ñu mooy respecté loo xam ne ñun nii ñu ñoo ko bokk, mooy suñu diine l'islam.
Léegi yow, vidéo yi dafa viral ci réseaux sociaux bi ba mu yàlla nga ñëw porte ko plainte. Tey lañ koy àtte wala tey nga da ngaa ñëwoon tey pour déposer plainte?
Man dama ñëw déposer plainte ci sama tur. Dama ñëw déposer plainte ci sama tur.
Imam.
En tant que imam dama ñëw déposer plainte. Man dëgg dëgg, man réseaux sociaux yi surtout ki yooyu noonu du ma koy suivre, mais dafa am benn imam bu tollu Mali yónnee ma. Bi ma yónnee ubbiwu ma ko. Après daf ma woo, mu ne diw yaay diw? Ma ne waaw, ma yaa maay diw. Ma ne diw moo ma yónnee sa numéro. Ma ne diw boobu de xam naa ko, docteur bu mag nekk Côte d'Ivoire. Mu ne dafa am li ma la yónnee, ubbi ko nga xool ko. Mu nekk ay vidéo yu bari, ma ubbi ci benn, yeggaluwuma ko, dama koo kii samay rongoñ tuuru. Mu nekk loo xam ne bépp jullit bi ñu la ko kii boo ko dégloo doo mën a nelaw. Maanaam saaga ndey yoo xam ne mu ngi koy tàmbali ci lislaam, lislaam seen nangamtaan, saaga yoo xam ne billaahi mënuma koo wax. Démb bi ma taxawee jàkk di ko kii, nit ñi ne ma ne noonu lii mënuma koo partagé nit. Mu ne lislaam nangamtaanu lislaam, ndeyu lislaam, yonent ba nangamtaanu seen yonent, ndeyam, soxnaam yi di leen daggal benn par benn, jël saxaaba yi ñoom Aboubacar, Jibrila, noddukat yi. Après mu ne képp koo xam ne jullit la, képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaaha illallah, sa nangam taanu ndey, sa nangam. Te nu mu koy waxee dafa ñaaw a ñaaw boo xam ne.
Actuellement mi ngi fii wala Mali?
Ah, loolay wax ji. Xam nga bu nekkee France dafay nekk ci liberté, mais dafa ñëw ubbi ab baar, baar la xaw ma dancing la ubbi fii Sénégal. Léegi nag mu ngi diggante Paris ak Dakar. Léegi nag dafa nekk noonu ba saaga seen benn woykat. Bu mu saagaa woykat boobu noonu, woykat bi ne xaaral, comme que moom kii dafay nekk Sénégal.
Ban woykat la ñu mën a
Woykat bi.
Nims Club.
Dong la dong la Sidiki, waaw, Sidiki Diabaté.
Sidiki Diabaté.
Ñu ne dafa jote ak kooku, xaritam la woon. Loolu ça me regarde pas du tout. Xam nga dafa saago kooku, diffamé ko, wax ko ay wax yu ñaaw, kooku porté ko plainte fii, ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee nag, comme que Mali wa Malien xam nañ ni kii mënul dem Mali, te bu parce que bu demee Mali dañ koy jàpp. Bu mënul dem Mali, ñu ne comme que jàpp nañ ko fii Sénégal, c'est le moment ñu profito ñëw gën a corser liñ koy teg. Waaw, dossier bi, mbir mi du mbirum malien, mbir mi du mbirum malien. Bu doon mbirum malien la, man du ma ci kii. Man fii laa juddoo, sama yaay fii lu juddoo, sama maam fii lu juddoo depuis très longtemps. Du mbirum malien, mais mbirum l'islam la, mbirum pas-pas la, mbirum gëm-gëm la. Li ñu gën a bëgg moo ñu gënal suñu bopp, moo ñu gënal suñu ndey, moo ñu gënal suñu yaay. Kon mbir mi du mbirum malien. Nit ki mënula tooñ l'islam ca Mali, ñëw naa da ngay damay ñëw réfugié wu fii Sénégal. Mënul nekk. Sénégal dëkk l'islam la. Malien yi mën gëm gënuñoo gëm l'islam que sénégalais yi. Sénégal fii muy dëkk maam El Hadj Malick, Fi muy dëkk maam borom Touba, fi sunu maam ñu baax ji fi lañ tëdd. Yaa ngi dégg? Kon mënoo def lu bon fële, ñoo naan damay ñëw Sénégal. Yéen Sénégalais, comme que gëmoo leen Yàlla, comme que gëmoo leen diina, xaaral ma réfugié aussi yéen, comme ça ngeen jàppale. Loolu mën nañ koo seetaan.
Yan Sénégalais ñoo ko initiative daal koy dëkkal fii, réfugié ko fa, loué ko wala ñu dëkk ko, yan Sénégalais la?
Déet, moom dafa ñëw investir, dafa ñëw investir ci lan? Ci boîte de nuit, nit ñi di fanaan, di fecc, di naan sàngara. Moom day naan sàngara, yooyu la kii ci loolu. Comme que moom am na fi affaire, am na fi business, business bi nag moom il faut muy ñëw, moom moo koy gérer. Léegi kon moom il faut muy di ñëw Sénégal. Léegi nag ni mu kiiwee ci la woykat boobu profité porté ko fi plainte. Buñ ko porté plainte nag, ñu ne fu mu nekk nii, ñu ni tamit nañu dem. Man jóg naa porté ko plainte, xam naa ay nit ñu ko porté plainte. Sama plainte ngi nii, mun naa ko kii, du ma nëbbatuwuma, sama kanam day feeñ. Xam nga, porté naa ko plainte, porté naa ko plainte tout ci turu l'islam, porté naa ko plainte ci turu l'islam. Kon moom dafa jàppee boppam français ak sénégalais, parce que fii dafa am ay affaire. Loolu moo tax muy ñëw Sénégal fii nii, waaw.
Ndax mën na noo xam ne jàpp nañ ko wala ba léegi ñu koy?
Mu ngi ci loxol yoon, mu ngi ci loxol yoon ci plainte bi ko woykat boobu plainte, mu ngi ci loxol yoon. Léegi ñun dañoo dugal yeneen i plainte au Conseil islamique bu Mali. Ñoom ñoo délégué ay nit, kii bokk na ci, kii nii docteur Maïga bokk na ci. Ñoom la ñuy délégué, daggal leen billet avion pour ñu ñëw ba def plainte ci turu Haut Conseil islamique, ci turu tous les musulmans du Mali. Ñoom moo ngi nii, muy imam, muy docteur Mahamad Maïga. Léegi nag am na avocat yi ñu saisir, avocat yi defal la ñu sunu plainte. Ñun lu ñu bëggoon, démb lañ ko waroon a jugé, alhamdulilah renvoyé nañ ko. Ñu ngi sekku képp koo xam ne sénégalais nga, képp koo xam ne jullit nga, képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gënal sa bopp, moo la gënal sa ndey ak sa baay, képp koo xam ne yaakaar nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina rammul bés penc suba incha Allah, na nga jóg, na nga jóg. Waa ji ñu def ko plainte, ñu jóg nekk benn say, nekk benn say, door ko ay plainte. Comme ça su boobaa bu ñëwee talaata bii di ñëw, le 16 la ñu wax nañ ko war a jugé. Balaa talaata bi kii ñu dajaleel ko le maximum de plainte. Procureur xam ni kii warul réfugié fii Sénégal. Sénégalais yi war nañoo xam ni kii waru ñëw lakkatu fii Sénégal. Doo tooñ l'islam, doo ma tooñ ñëw dugg sama kër naan da ngay lakkatu sama ginnaaw. Déedéet, doo ma tooñ ñëw lakkatu sama ginnaaw. Kon Sénégal dëkk l'islam la, mënoo tooñ l'islam ne ñu naan da ngay ñu lakkatu Sénégal. Loolu saaga la sax ci sénégalais yi, loolu saaga la ci sénégalais. Da ngaa xeeb sénégalais yi, da ngaa xeeb l'islam mu sénégalais yi, da ngaa xeeb ngëm-ngëmu sénégalais yi. Te sénégalais yi seen pas-pas, seen ngëm, seen l'islam, fépp ñu dem ci àdduna won nañ ko. Buñ demee ci dëkk jullit yi, sénégalais yi nekk champion ci jàng alxuraan, nekk ay champion, li fi nekk ay doctorat, waxuma sax maam yi, waaye ñi fi am ay doctorat, ñi fi jàng alxuraan ba kii ko sénégalais. Même bu ñu demee ci ay Amérique, ay kii ni kuréel yaa ngi foofu noonu, kuréelu murid yi, kuréelu tijaan yi, wane ni suñu pas-pas, suñu diine duñ ko bàyyil kenn. Comme que moom ñu ngi sàmm suñu diine, suñu kuréel, fépp fu ñu dem ci àdduna, même ci dem diine, même ci dëkk yoo xam du ay dëkk jullit. Kon bu ñu nekkee fii Sénégal lañ ko war a gën a sàmm, parce que fii la maam ñu baax yi tëdd.
Sénégal dafa am ay organisation yu mel ni Ànd Sàmm Jikko, Jamra et cetera pour défendre côté bu ngay wax.
On est en démarche, an bɛ sira la.
Waaw, jéem naa ci jokkoo ak ñu bëri, mais dafa mel ni gars yi dañuy xaw a tànkamlu. Woo naa mam Matar Gueye bu Jamra, woo naa ko. Foogoon naa ni waxtu bi war na kaa fekk sama ginnaaw fii ñu taxaw. Moom moo waroon a def déclaration bii nii. Depuis barki dem wala barkaati dem si guddi, non, ajjuma si guddi laa ko woo, xaw ma samedi ci guddi laa ko woo, mais ba léegi gisaguma ko. Woo naa imam Diène, moom mooy Ligue nationale des imams et oulémas du Sénégal, ma nekk ci membre. Woo naa ko démb, bi ma ko woowee, bi mu waroon a ñëw, nee na noonu dafa nekk ci déménagement. Xam nga, après dama na ma ko def association islamique yi. Imam Kanté, imam Kanté yoruma numéro am, mais moom su ma déggee war.
Matar Gueye la nga la wax?
Mame Matar Gueye vraiment ñaawlu na ko, ñaawlu na ko. Nee na na ngeen dem déposer ci plainte, na ngeen dem déposer ci plainte. Am na koo xam ne sax jox na kooku sama numéro pour kooku jox ko aman pour am ay vidéo, mais vidéo yaa ngi fii, vidéo yaa ngi fii, traduction yaa ngi fii. Su la neexee mën naa leen jox traduction bi ngeen xool ko. Traduction ci wolof bi sax am na, traduction ci français bi am na. Waaw, bëgg nañ nag association islamique nekk suñu ginnaaw. Bëgg nañu mag ñu baax ñoo xam ne lépp lu ñu am ci àdduna ci grâce à yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw taxaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu nekk nii ñëpp laay woo ñu ñëw taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñëw taxaw diine islam, waaye ñëw taxaw suñu bopp, muy suñu pos-pos, muy suñu pas-pas, muy suñu diine, muy suñu ngëm-ngëm.